Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di François Mancabou, di akub ancien gendarme, nekkoon tamit garde du corps ci ancien ministre bi di Cheikh Tidiane Gadio, ginnaaw ba ko waa régime président Macky Sall jàppee woon, tëj ko kaso, daal di koy torturer ba mu ñàkk bakkanam, ba noppi bëggoon a gëmloo Sénégalais yi que ne dafa daal di xaru. Kookee am na lu bees lu yees ci dossier bi. Si li ni mel, kii di François Mancabou ñoo ko tegoon loxo le 16 juillet 2021 ci coowal force spéciale, di ay nit yi nga xam ne dañ leen a jiiñoon que ne dañoo bokk ci parti bi di Pastef, ba noppi di waajal akub attentat terroriste jëmale ko ci régime président Macky Sall. Si li ni mel nag, waa division des investigations criminelles bii di DIC ñoom ñoo tegoon loxo kookee di François Mancabou, ñu daal di koy placer en garde à vue ci biir sûreté urbaine. Kookee di François Mancabou nag, ginnaaw bañ ko placé en garde à vue le 16 juin 2021, le 13 juillet 2021, maanaam ay fan ginnaaw bañ ko daal di jàppee ci kaso bi, si la waa régime président Macky Sall génnee woon daal di ñuy xamal que ne dafa daal di ñàkk bakkanam. Te lu sabab mu daal di ñàkk bakkanam moom mooy que ne ginnaaw ba mu nekkee ci kaso bi, kookee di François Mancabou daa nekkoon di mbëkk ay miir, di mbëkk miir ba daal di daanu. Ginnaaw bañ ko jëlee daal di ko yóbbu ci hôpital principal, foofee la daal di ñàkkee bakkanam. Ñu ne deetawaay, waa régime président Macky Sall daal di fësal akub certificat de genre de mort bi nga xam ne médecin légiste bu ko daan daal di amal daa wax que ne kookee di François Mancabou ci akub accident la ñàkkee bakkanam, te préciser wul ndax kookee di François Mancabou dafa daal di xaru wala dañ koo daal di rey. Waaye nag mbir moomee ak dil boobee régime président Macky Sall amaloon moo ngi éclaté ginnaaw ba koo détenu, maanaam kuñ tëjandoon moom ak François Mancabou, génnee ba noppi daal di fësal ay kàddu jëmale ko si lu sabab kookee di François Mancabou daal di ñàkk bakkanam. Ki nga xam ne moom lañ bokkoon a tëj moom ak François Mancabou, lu mu daal di fësal moom mooy que ne François Mancabou bés ba muy ñàkk bakkanam, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci biir kaso bi, te ne ba ñuy génnee François Mancabou ci biir kaso bi, ne kookee dara dalu ko woon. Waaye nee nag ginnaaw ba ko ay police yi ñëwee jël si, ne ba mu génnee la gëj a gis kookee di François Mancabou. Te après nañ daal di fësal que ne François Mancabou da doon mbëkk miir ci kaso bañ ko tëjoon, te ne ñoom ñaar ñoo nekkoon ci kaso bi, te ne gisut woon benn yoon mbëkk akum miir. Li ni mel nag moom moo sabab juge du deuxième cabinet bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier François Mancabou bi daal di ibbi ay enquête, ba noppi daal di sàkku ngir ñu daal di oo ki nga xam ne moom ak François Mancabou ñoo bokkoon nekk ci même kaso bi, ngir kookee daal di leen di andil ay leeral jëmale ko si lan moo sabab kookee di François Mancabou daal di génn àdduna ginnaaw ba fi président Macky Sall ak i ñoñam nekkee woon ci boppu réew mi. Ginnaaw li ni mel, démb lañ daan àttewaat coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante Madiambal Diagne ak juge Souleymane Teliko, te ñu jëloon ay daan yu diis daal di koy teg ci ndodd kookee di Madiambal Diagne. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne, ginnaaw ba mu toogee woon ci benn télévision de la place, daa waxoon que ne kii di juge Souleymane Teliko daa am ci benn rapport bi nga xam ne waa Union européenne ñoom ñoo ko daal di fësal, te dañ cee indexé kookee di juge Souleymane Teliko. Ne ci biir rapport boobee dañoo wax ne juge Souleymane Teliko, ginnaaw ba mu demee woon ci benn mission bi nga xam ne waa chambre africaine extraordinaire ñoo ko dénkoon ci coowal Hissène Habré bi, kookee di Souleymane Teliko daa jëloon ay indemnité yi nga xam ne ay pot de vin la, maanaam ci ay mbuxum la ko daal di amee. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di juge Souleymane Teliko porté woon plainte jëmale ko ci jëmm Madiambal Diagne ngir diffamation ci réew mi di Sénégal. Coow loolee nag ñoo ngi ko njëkk a àtte ci réew mi di Sénégal le 17 juillet 2021. Si li ni mel nag dañoo jëloon ay daan yu diis daal di koy teg ci noddu Madiambal Diagne, daal di koy tëj 3 weeru kaso yu mu dul tëdd, 600 000 yu mu war a daal di jébbal yoonu réewu Sénégal ak 5 millions de francs CFA yu mu war a jébbal juge Teliko.
Si li ni mel nag, kookee di Madiambal Diagne ak ay avocat ma dañoo amaloon appel ngir daan ñu tegoon ci ndodd Madiambal Diagne ñu daal di koy teggi. Waaye nag démb ci procès d'appel bu doon jaaraat ci diggante kookee di juge Souleymane Teliko ak Madiambal Diagne, yoonu réewu Sénégal dafa daal di dëggal daan yu njëkkoon a jël daal di koy teg ci ndodd Madiambal Diagne. Maanaam Madiambal Diagne daal dinañ koy tëj 3 weeru kaso yu mu dul tëdd, 600 000 francs yu mu war a jébal yoonu réewu Sénégal ak 5 millions yu mu war a jébal juge Souleymane Teliko. Ginnaaw li ni mel, kii di Seydou Gassama di secrétaire général bu Amnesty International ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bu Moustapha Diakhaté génnee woon daal di wax que ne yoonu réewu Sénégal da ko war a toppee détournement de deniers publics, moom ak président de la République bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ministre des finances bii di Cheikh Diba, ndax ne ñetti ñooñee dañoo jël alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, daal di koy jébal waa parti bi di Pastef, ne dañ leen ko indemniser, te ne ba ñuy amal li ni mel yoonu réewu Sénégal jëlut woon dogal ngir ñu daal di koy amal. Waaye tamit ne xaalis boobee nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, bañ koy génnee tamit jaarut woon biir Assemblée nationale. Donc ne ñeenti ñooñee ñëpp dañ leen a war a toppee détournement de deniers publics. Ginnaaw ba Moustapha Diakhaté yëkkatee kàddu yi ni mel nag, kii di Seydou Gassama daal dina ko siy tontu. Kii di Seydou Gassama ne xaalis bi nga xam ne moom la état bi jël daal di ko indemniser victimes yi ak famille victime yi nga xam ne dañoo bokkoon ci événement mars 2021 yi jàpp événement juillet 2024 yi, ne xaalis boobee biir Assemblée nationale la daal di jaar, ndax ne ci projet de loi de finances rectificatif bi ñu daan amal biir Assemblée nationale la daal di bokk. Waaye tamit ne président Macky Sall, ginnaaw bañ koy soog a tabb muy nekk président de la République ci réew mi di Sénégal, ne moom dafa bokkoon ci commission bi nga xam ne ñoom ñoo indemniser woon famille victime yi ak victime yi nga xam ne ñoom lañ boomoon ci campagne électorale présidentielle 2012 ya. Ne lu ko jaaxal nag moom mooy que ne ba muy amal li ni mel, kookee di Moustapha Diakhaté parti au pouvoir la bokkoon, waaye ne musut woon a génn daal di ko ciy ŋàññi moom Seydou Gassama, wala mu daal di génn daal di ciy ŋàññi président Macky Sall. Waaye ne ginnaaw ba mu bokkee ci beneen commission bi nga xam ne lu ko taxoon a jug en 2012 moo ko taxaat jug en 2024, te moom mooy daal di jàppale victimes yi ak famille victime yi nga xam ne ñenn ñi bañ boomee seen borom kër si lañ gëj a nekk ci jàmm, te buñ leen indemniser xaalis bu ñuy jot si la ñuy suturloo. Waaye tamit ne pour daal di jàppale ñi nga xam ne tamit ci événement politique yi fi daan am daal di nañ fay jaaree ñu daal di leen di dóor ay bal, te si li ni mel ñu daal di soxla ku leen taxawu, ñu daal di leen di fajee ci Sénégal wala bitim réew, ne ñooñee buñ jotee xaalisu indemnisation bi si la ñuy daal di fajoo ba nekkaat nit ñu wër. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu souteniroon ay Sénégalais en 2012, te ne li ni mel moom moo sababaat mu souteniraat ay Sénégalais en 2024. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.